I don't care. I don't care about what you guys been saying. Sama yoon nekku si loo leen di wax ak loo leen dul wax, lu leen neex ak lu leen naqari, luy paccax paccaxee seen xol yi ak lu koy ñamax ñamax, loolu je m'en fous de ça. Li ma neex, liy bëggal sama xol, si loolu rek laay dox. Moo tax sama frère Ablaye Sy ak sama sister Aïcha nee neen ma fonce, bul tiit dara, bul ragal dara. Yeah. Te damay fonce, damay fonce, duma dem ginnaaw. Maa dàq jabar Sénégal. Maam Ndiaye moo dàq Sénégal. Maam Ndiaye moo dàq Sénégal. May neex ma lay naqari, par force samp rek. Doom ndey Ablaye Sy, je suis fier de toi, sa soutien gis naa ko. Samp rek, samp rek. Boo amee sa frère naan la di la soutenir, Ablaye Sy si côté bi mu lay soutenir. Nga am sa yaay d'accord si sëy bi, nga am Maam Ndiaye bañu la, nga am ku sa benn mama bu mel ni mama Jaata. Démb la ma defal vidéo, mama Jaata ma defal vidéo démb na ma: "Mohamed, ñun sa yaay yëpp ñu sommes derrière toi, le Sénégal est derrière toi pour nga takk Maam Ndiaye." Kon lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Amul problème, amul problème. Man maay bëgg, gis naa maam neex na ma. Lan mooy problème bi? Dama koy def, dama koy def. Mariage boobu na nag, organisation mariage bi ak nu mariage bi di demee lépp si loxo Ablaye Sy laa koy teg. Moom dina déployer ay policiers yu ñëw sécuriser mariage bi. Waaw, Ablaye Sy, Ablaye Sy laay may sama premier njëkke. Sama xam naa loolu mosoo leen ko gis, mais mooy sama xarit bu góor, moom laay may sama premier njëkke, Ablaye Sy. Mosoo leen gis góor bu ñu may premier njëkke, mais Ablaye Sy moom laay may sama premier njëkke. Ablaye Sy góor la, mais xam na homme de tenue la, mais moom laay may sama premier njëkke, Ablaye Sy. Waaw, man maay def lu kenn mus a def. Waaw, jël sa xarit bu góor, sa meilleur ami bu góor, xam ne homme de tenue la, xam ne moom mooy gérer sécurité bi jour mariage bi yëpp, mooy woos, xam na 300 policiers yoo xam ne ñoom ñooy sécuriser mariage bi yëpp, di fanfare yi, ñu lever foofu drapeau. Mais Ablaye Sy sama xarit bu góor la, moom laay may premier njëkke. Xam naa loolu mosoo leen ko dégg, mosoo leen ko gis fenn, mais man maa koy njëkk a def. Ablaye Sy laay may sama premier njëkke. Waaw, loolu man loolu laa bëgg quoi, te loolu laa bëgg a def quoi, incha Allahu rabbi. Waaw, Ablaye Sy mooy ba pare, Ablaye Sy mooy togg ragu yi sa ragu yi. Ablaye Sy mooy togg ragu yi quoi, mooy togg ragu yi quoi, ragu cëy laay ragu. Non, ngi reetaan si suuf. Ay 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 ay. Ah, mais gars yi, kontaan naa si yéen. Xam na yéen ay borom baax ngeen quoi. Gars yi, xaaral ma jël moment bii nag ma taggal leen seen baaxu maam quoi, félicité leen. Man depuis ma ñëw si TikTok bi ba léegi, vous êtes toujours là, te amul kenn ku ma si jox 100 francs, xam na amul kenn ku ma si jox dara. Mais dina doomu aadama ni nga mel rek noonu la sa waa comment section di mel. Man li ma gën a neex si yéen, ñi may suivre, ñu ma suivre ak ñu ma suivre ñëpp, mooy maanaam respect bi ngeen di montré si sama comment section. Gars yi ñu si bëri di naan: "Mouhamed, dooy tontu comment section." Damay gis de, damay gis li ngeen di commentaire, mais amul kenn ku ci commentaire débordé wala muy saaga ndey wala muy wax du ay mots yu insolent. Barki Yàlla, tagguma leen nag, jëyuma leen de, mais vous êtes, da ngeen am discipline, vous êtes très discipliné. Non, yéen ñi may seetaan nii, 2900 personnes yi, non, wóor na Yàlla, ay nit yu yaru ngeen, ay nit yu yaru ngeen. Man mun naa, man lii mooy sama richesse. Man awma ay 4 millions abonnés, 5 millions, 10 millions abonnés de, mais man xam naa ne samay abonnés, non, ñu seen baay ak seen yaay yar leen, non, ñu am yar mooy yéen. Billaay wallaay taalaay. Te defuma nag lu tax tey jii su leen neexoon su ma defee live ma taf Maam Ndiaye wala may wax si leneen, su leen neexoon nga ñëw dëgg di ngeen may saaga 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 ba ma tëj samay commentaire, wala ngeen may saaga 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 ba dootuma amati envie def live. Mais nit ki, yaakaar naa ne ni nga mel.
Ak respect bi nga jox doomu aadama yi rek, loolu la suñu borom di delloo. Moo tax doomu aadama yi, man dama leen di ñeeg, dama leen di ñax daal, day leen wax lu baax, di kaf, di foo, di ree, di montrer ay contenu yu positif. Gis nga, booy nekk si réseaux sociaux yi nii, gars yi dina la jéem a détourner façon détournement bu nekk pour yow ngay doon nit koo xam ne da ngay xuloo, nit koo xam ne da ngay taf, nit koo xam ne da ngay saaga. Man du ma ne sama yar la de, wala si ni ma yaree de, mais Yàlla moo ma teg loxo ba léegi. Ba tax na ne sama làmmiñ bi dafa guma vidéo taf doomu jàmm di ko saaga ay ndey wala di ko wax lu ñaaw. Man musuguma ko def, te Yàlla bu ma ko mus a def si àdduna. Mais non, maa ngi leen di seedeel ne sañ naa jël samay follow, mooy maanaam samay abonné, ma ne samay abonné ñoo gën a yaru si TikTok. Jëyuma leen nag, mais samay abonné, yéen ñi di comment sama nekk sama comment section yi ma follow TikTok, Instagram, Snapchat, yéen a gën a yaru. Mun sañ naa jël samay abonné teg ko ne képp ku am ay abonné indil, man samay abonné gën a yaru ci TikTok ak ci plateforme yépp. Duñu saaga, duñu déborder, duñu xaste, duñu tuutal doomu aadama, duñu wax ay mots yu insolent, duñu wax fu ñu leen di xeebee. Xam nga, man moo tax man ay pa, ay mère dañ may suivre, ay pa dañ may suivre, ñi ma mot maam dañ may suivre, ñi ma mot maamaati maam sax dañ may suivre. Man ñëpp laa mën a composer. Man samay contenu, xale mën na ko seetaan, mag mën na ko seetaan, kilifa diine mën na ko seetaan, kilifa aada mën na ko seetaan, lépp ñëpp mën nañ ko seetaan. Man samay contenu dëgg la, des fois nag ma teg ay sama son, ay caporal, comme son caporal yi. Caporal nee na, caporal nee na, jigéen bu la seetsee, affaire yooyu noonu. Des fois ma jàdd koñ tuuti, mais xam na loolu samay jikkoy soldat la rek. Samay jikkoy soldat mooy ñëw rek. Des fois moo tax ma génnee des fois jikkoy caporal bi quoi, indi caay-caayu caporal bi. Mais bu weesoo loolu, xam na samay vidéo, man leer na ma ne man ñëpp mën nañ ko seetaan, kilifa diine bi, kilifa aada bi, xam na ku ma féetee mag, ku ma féetee ndaw, ñi ma mot baay, ñi ma mot yaay, ñi ma mot maam, ñi ma mot nijaay, ñi ma mot bàjjen, tanta, ñëpp mën nañ seetaan sama vidéo. Moo tax boo nekkee, damay lancer message bi nii, yow mi doon xale bëgg a dugg si plateforme yi, ay TikTok ak mu ti doon, looy dugg rek, dugg si positivement, da si wax lu positif, da si def lu positif, da si wax lu baax, da si def lu baax, del publier lu baax, del wane lu baax, del foo, del def yow maanaam sa àdduna looy munti dugg rek, defal maanaam lu naturel. Man bi may doog a ñëw fii si réseaux sociaux yi, bi may def, su may def live, gars yi dinaa ma luy thème bi, luy kaa bi, di bëgg di ma kaaloo, di ma temloo, di ma waxloo si yoo xam ne man intéressé wu ma, jëmulu ma benn njëriñ. Soo gisee ma taf Mame Ndiaye Savon mi di wax si moom, parce que dama ko bëgg te muy lu dëgg si man, ma bëgg ngeen seedeel ma ko, mu bëgg Sénégal, àdduna juróom-ñaar xam ne man damaa bëgg Mame Ndiaye Savon. Xooluma lu àdduna di wax, xooluma lu nit ñi di wax. Mame Ndiaye Savon dafa bëri problème, Mame Ndiaye Savon dafa mun coow, Mame Ndiaye Savon dafa am ay rab. Man je m'en fous de ça. Ba bëgg Mame Ndiaye Savon sama biir xol. Mbëggeel dafa nekk si nit, dafa nekk loo xam ne dafa nekk si biir nit, loo xam ne kenn mënu ko wax, kenn mënu laa wax lii fan la nekk si doomu aadama. Dafa tasaaroo si jëmm doomu aadama. Moo tax man foo làmb sama yaram rek, Mame Ndiaye rek nga fay sentir. Foo làmb ci sama yaram, Mame Ndiaye Savon rek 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 nga fay sentir. Bëgg ko ba jeex takk-takk si moom. Mame Ndiaye su ma bëggul sax dem say beneen góor sax, man alhamdulilahi rabbil alamin, man bëgg naa ko rek, dama xam ne man bëgg naa ko, man loolu rek doy na ma. Waaw, Mame Ndiaye su ma bëggul sax, man ma yeewoon tey Mame Ndiaye sëy keneen, àdduna yëpp di ma ñaawal naan xamoon nee na doo takk Mame Ndiaye, xamoon nee na doo takk Mame Ndiaye. Man dama naa alhamdulilahi rabbil alamin, man bëgg naa bëgg bu sincère quoi, bëggoon naa bëgg bu sincère. Waaw, parce que Mame Ndiaye bëgg naa ko bëgg bu sincère. Samay morom ñoo ngi fi fees dell, rafet, taaru, mel nu leen neex. Yàlla bind leen, samay morom, Yàlla bind na leen bind yu doy waar, xale yu jigéen yu mool yu rafet, yoo xam ne tey jii nii ku ma la si présenté woon ne la kii nii mooy sama gel, dag naan ma yow looy doy Mame Ndiaye. Mais affaire bi du si taar, affaire bi du si ay beauté, ay xale bi sexy na wala xale bi dafa charmante. Non, non, affaire bi xam na fan la. Mbëggeel, c'est au-delà de charmante wala mu attirante wala affaire yooyu noonu. Mbëggeel, c'est la tranquillité d'abord, c'est la paix de l'âme. Mooy maanaam yow sa xol bi fan lay amee jàmm, Sa xol bi kan la gis? Mame Ndiaye boo waxul dara, su ma rombee vidéo am rek, su ma ko xoolee rek, li ngay njëkk a gis, samay bëñ ngay njëkk a gis. Damay jël sama téléphone, su ma rombee vidéo Mame Ndiaye, damay reetaan. Lu may njëkk a def, damay reetaan. Ça, c'est de l'amour naturel, ça, c'est de l'amour profond, ça, c'est de l'amour qui ne se base pas sur l'argent, xam na ci dara. Looluy mbëggeel. Mbëggeel du si comme ça xale bi sañse na, nice na, non. Xoola tey Mame Ndiaye, li ma gën a neex si jikko bi ma gën a neex si jigéen, te rarement nga koy gis si jigéen, moom laa gis tey si Mame Ndiaye, mooy maanaam naturel. Tey mu ñëw, xoolal karawam bi, gis nga ko, mu bàyyi ko noonu. Moo lay wan ne ni Mame Ndiaye naturellement dafa rafet. Tey maquillage wul, takkut ay verre, defut karawam, defut dara. Te tey bi mu defee live bi, naturellement Mame Ndiaye dafa rafet. Naturellement Mame Ndiaye dafa rafet. Mais yéen ñaata xale yu jigéen ñoo am na xale yu jigéen yu bëri yoo xam ne amuñu fitu, ñoom maquillage wuñu wala defuñu seen karaw wala defuñu ay make up ñu rek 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 am fitu. Ñaata xale yu jigéen yoo xam ne tey jii nii suñ defarul amuñu fitu taal seen caméra. Mais Ablaye Si mën na ma seede, Ablaye Si mën na ma seede, barki alxuraan karim, Ablaye Si mën na ma seede. Maanaam Mame Ndiaye dafa am loo xam ne dafa particulier ci jigéen. Xaw ma ndax yéen, ndax góoru Sénégal yi ñoo ngi gis loolu noonu. Maanaam jigéen boo xam ne la amul benn genre comme ça complexe ci yaramam bi moom, ndax jigéen boo xam ne la xoolul ndax moom karaw bi baax na pour mu wax ak yow, wala ndax correct na, wala ndax moo tax moom maanaam mel na ni mu war a mel pour mën a génn ci kanam ñu ne non non, moom noo ko fekkee noonu naturellement noonu lay waxtaanee yow, noonu lay reetaan ak yow. Loolu jikkoy américain la. Loolu mooy jigéen boo xam ne tey jii nii amul complexe ci dara. Loolu mooy jigéen mu naturel. Te man pare naa man pour takk Mame Ndiaye, dund ak moom fii, mu ñëw fii indi njabootam, mu uuf leen ñoom ñëpp. Awma problème boobu noonu. Mame Ndiaye bu dul dara, ay doomam samay raq leen. Même bu fekkee ne damaa doon jëkkëru Mame Ndiaye sax, ay doomam ma doon seen bàyyi julle sax, bu dul dara ay samay raq leen. Sëñ Fallou moom, incha allahu rabbi, bés bu Mame Ndiaye doonee sama soxna moom, kooku moom sëñ Fallou, loolu moom dama si xar sama tànk tubéy ñëw, mu ñëw fii moom ak raq magam bu jigéen bi jàngee fii. Mais sëñ Fallou moom soldat laa koy def, soldat américain lay doon di toj Mame Ndiaye. Bu boobaa même man su ma nekkul ci kër gi sax, mu xam ne am na doom bu góor boo xam ne soldat la. Ku wax yaayam lu ko neexul, man su ma fa nekkul mu dem jëflanteeg yow ñuus la. Te man Mame Ndiaye, bés bu ma ko takkee, bés bu ma takkee Mame Ndiaye mu doon madame Ndiaye, ñi ko doon taf di ko saaga yépp day wàññeeku. Ñi koy taf bu Mame Ndiaye nag, bu fekkee dafa joteeg moroomu jigéenam, loolu mooy affaire jigéen la, sama yoon aussi. Mame Ndiaye ak moroomu jigéenam, loolu Mame Ndiaye la. Mais góor jëpp sama jabar di ko taf, mu ñuus la. Waaw, wax ji fin, wax ji fin foofu noonu mu jeex tàkk. Ok, kon loolay wax ci wala sourire bi. Xam ma ñamal leen beneen photo. Elle est charmante, elle est ravissante, elle est extraordinaire. Oh, dafa rafet, elle est jolie. Jigéen daax ko. Jigéen daax ko. Mais góor boo nobee nit, génnal nga jëf jëf ji. Mais naxante bi dafa bëri biir Sénégal. Affiché kaboy dawal indien di la war ne bëgg naa la, te fekk ne si suuf yaa ngi jël meilleure copine am. Jigéen bi ngeen nekkal te ngeen bëgg ko, affiché leen ko, taf leen ko nii, bu leen si daw saala yaay ndeer.
Bu fekkee da ngay perte jigéen yi si say jigéen yi si àdduna bi yëpp sax, nga des ak moom sax, desal ak moom parce que danga ko bëgg, muy doon lu sincère ci yow. Lii mooy bëgg bu sincère. Bëgg bu sincère nii lay mel. Mais doo gën jigéen ba pare doo ko taf, doo ko wane. Ku jigéen ki du la taf, du la wane. Yéen ñaar ku si nekk di naxante. Sénégal da ngay gis léegi borom jigéen ñi nga xam ne am nañ jëkkër sax, seen compte TikTok yi sax duñ si bind sax madame Diop wala madame Ndiaye wala madame nii nii nii. Noonu lañ koy bàyyi vide. Yow góor ñi di ñëw di wax ak yow te duñ xam ne sax yow am nga jëkkër, mi am accès ci yow. Jigéen boo amee jëkkër dafal madame Ndiaye wala madame Diop wala madame Nangam. Góor boo amee jabar, waneel ci say plateforme ne kii mooy sama jabar. Parce que ko defee ku ñëw bëgg a dugg sa gàdd mu xam ne carrément ne kii moo fi nekk, kii mooy première dame. Man nag duma góoru ñaari jabar, duma góoru ñetti jabar. Maam Ndiaye mooy aawo, mooy ñaareel, mooy ñetteel, mooy ñeenteel, te mooy sama yaay. Bu ma takkee Maam Ndiaye, jour boobu laay wax sama yaay lépp lu doon sa responsabilité. Déglu ma, bu ma takkee Maam Ndiaye, incha Allahu rabbi, liy doon sama mébét bu njëkk, jublu ci kayitam yi, mu ñëw fii toog fii, bàyyi ñoom bébé Eva wala keneen ak wala fu en attendant ñu géral ko palaasam bi foofu noonu. Su Maam Ndiaye toogee fii ba jot kayitam, mu dugalal ay doomam yépp kayit, ni ñëw ñu dund en famille. Man, Maam Ndiaye, sama yaay ak ay doomam ci biir kër gi. Xale yi suñu xëyee, sama yaay yóbbu leen ni dem jàngi ji école. Maam Ndiaye su xëyee mu commandé ay business am, ñu yónni ko Sénégal GP yi. Su Maam Ndiaye toogee fii nii ba jot ay kayitam ba indi doomam yi, su ko neexee mu indi teg ci fu at bébé Eva. Këyit këyit rek la. Man I don't give a damn about like takk nga jabar bul ko defaral këyit. Ay waxu neen la, waxu kasaw kasaw la, waxi daanu ci saret la. Jigéen bi nga takk, boo parewul pour may ko këyit, koy may këyit? Est-ce que da ngay dee ba yóbbaale sa këyit? Ñu naan la ay, est-ce que da ngay dee bañ yóbbaale, bañ laaj la yow est-ce que nationalité français nga fi indaale? Yàlla dafa lijjanti ay ndax yow français nga wala américain nga wala espagnol nga wala anglais nga. Mais soo deewee dee nga. Balaa ngaa dee nag, li la suñu borom may te muy teraanga, jigéen bi nga nekkal partagé ko ak moom, loolay dëgg. Mais góoru Sénégal yi, génne leen seen mindset soo takkee jigéen. Góoru Sénégal yi, génnee leen seen mindset soo leen takkee jigéen da ngeen ni moytu, bu leen doo leen ko wóolu, doo leen pare pour defal ko lii. Loolu mekkul benn sens, amul benn sens. Jigéen bi nga nekkal pare pour takk ko te nga ne da nga ko bëgg, bul am benn retenue ci moom, parce que jigéen ñi tamit mérité neen lu ne ci kaw mu respecté la, ci kaw mu faale la, ci kaw mu fonk la, ci kaw mu def la kilifa. Mais góor ñu Sénégal yi, génnee leen seen mentalité. Yow mi nekk Europe, nga xool xale bi nga takk ko mu nekk Sénégal, indi ko sa wet, looluy kilifa. Kilifa day mot kilifa. Indi ko sa wet, doxalal procédure yi, booy bi ñëw sa wet. Su ko neexee muy dem ak a ñëw, àdduna bi fa la toll, muy mun a dem ak a ñëw di liggéey, gérer business am. Mais yow nga ne da ngaa takk jigéen ba pare, yow wóolu woo ko pour indi ko, kon loo koy takkee? Mais bàyyi koog ndeyam ak baayam mu ñu dundal ko, continuer di ko dundal, nga dem xool yow ko wóolu. Mais takk nit pour lan? Visibilité. Takk nit pour lan? Like takk nit pour lan? Kon takk jigéen ki pour lan? Takk naa rek, wóolu woo ko indi. Mbëggeel bu amatul confiance, wóolu, wala yow nga yow amoo benn xalaat bu ñaaw ci xale bii nii. Mais kon bàyyil mu dem. Jigéen bi nga nar a dëkkal, kooku dafa war a doon koo xam ne doo am benn xalaat bu ñaaw ci moom. Nit ki sa xalaat bu ñaaw, lu mu xalaat ci moom rek, loolu la ngay gis. Bëri na ñuy ñëw naan ma looy doyee Maam Ndiaye, looy dugg ci Maam Ndiaye, kii da lay laayfal, kii da lay waxal. Laajuma leen, laajuma leen, laajuma leen, laajuma leen seen avis. Je ne vais même pas vous demander votre avis. Laajuma leen. Ñuy bëri na ñuy ñëw naan ma looy doyee Maam Ndiaye, ñu ni nii nii nii, Maam Ndiaye ñu ni nii nii nii. Laajuma leen. Est-ce que man Mohamed, man maa ñëw laaj leen sama avis si Maam Ndiaye moom? Mais je ne vous demande pas votre avis. Damay def li ma bëgg. Na xale góor ñi am fulla boobu ak fayda boobu. Booy takk, takkoo pour sa yaay, takkoo pour sa papa, da ngay takk pour yow. Bu loolu mooy bu njëkk, parce que keroog ëllëg si kanamu Yàlla, Yàlla da lay tàcc, yow mi jëkkër, tàcc jabar ji ne yow noo téye woon sa jabar. Du laaj sa papa ak sa yaay nan la téye woon sa jabar, déedéet, yow lay laaj, yow ndey mbil bi, yow mi ñu ko may, nan nga téye woon sa jabar. Man xale góor ñi, am leen fulla, am leen fayda, am leen fulla, am leen fayda, ngeen téye seen jabar yi te muy dëgg si yéen. Ngeen bàyyi comme ça sëyu xale yi ngeen takk. Déglu leen ma, xale yi ngeen di takk, yóbbu leen si kër famille ni sëy ak seen bàjjen yi, sëy ak seen njëkke yi, sëy ak seen papa yi, sëy ak seen yaay yi, sëy ak seen maam yi si kër gi. Loolu du dëgg, du yoon. Jigéen boo ko takkee pour yow la, yow muy jëkkëram. Jigéen boo ko takkee pour yow la, yow muy jëkkëram. Man du ma takk benn jigéen muy ma jël ko def ko sama mbindaanu yaay wala ma def ko sama mbindaanu papa. Man sax, man dund ma dund yooyu. Man moom, man dund ma dund. Man sama famille, sama yaay la yem, jeex na. Man sama yaay, jeex na. Man sama yaay ak sama jabar ak suñuy doom, jeex na. Waaw, mais gëw ma comme ça nga takk sa jabar mu doon xale bu ndaw, ngeen war a dund yéen ñaar seen vie. Yow sa papa, sa yaay ak say njëkkee, ñu dund li ñu dund ba pare, ay 40, am nañ 40 ans, 50 ans jëm kaw, nga bëgg a takk sa xale bu ndaw 20 ans, 25 ans, indi ko si kër gi, muy fóot, di bale, di yekk, di xool lu neex say njëkkee, di xool lu neex say mag, di xool lu neex say raq, di xool lu neex mindaan bi, di xool lu neex sax ba lu neex sax ginaar bi ak xar yi si kër gi. Xale bi après 2 mois, 3 mois de mariage, doo ko xoolee, doo ko xàmmee, day futti, day changé, kenn du xamante lu muy nduróol, parce que moo ngi sëy di sëy sëyu esclave yooyu, sëyu baadoo la, sëyu jaam yooyu lay sëy. Jigéen boo ko takkee, bu fóotee nga fóot, bu balee nga bale, bu fobeeree nga fobeere, bu demee nduggi marché nga nduggi marché, bu toggee nga togg, bu toggut sax nga togg, bu defut yooyu yëpp, yow jëkkëram, soo amee temps nga def ko. Góor da ngay sëy ni jigéen di sëyee. Ñun fii amuñu attente si kenn. Man boog aw ma lu may xaar si jigéen. Bu jigéen bu nekkee si kër gi, c'est comme nekk na si kër gi wala nekkut si kër gi. Lu ma war a def dama koy def. Su ma amee envie togg bu jox sama jabar mu lekk, damay jug si dugg si waañ bi togg. Su ma laaj ko togg bi ni nga koy toggee, mu toog si biir néeg bi di ma wax noonu: defal lii, defal, dollil xorom, defal nii, nokkosal, defal nii. Su ma paree ma yekkal ko, indil ko si kaw lal bi mu lekk. Waaw. Maam bés bu ma ko takkee, petit déjeuner au lit laa ko indil, jus d'orange ak ay fruits. Bu heure añ jotee, ma ne ko: "Maam, loo bëgg ma toggal la?" Mu ne ma: "Tey puuj paaj laa bëgg, malgré que du ma lekk puuj paaj, soldat laa." Ma ne ko: "Wax ma ne ñu toggee puuj paaj." Mu wax ma ko, ma toggal ko puuj paaj, yekkal ko ko mu lekk. Jël ay yërëm dugal ci machine à laver bi, fóot, bale néeg bi, fobeere, génn dagg ñax yi. Ne ko: "Ndax dangaa soxla dara ci supermarché bi?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Lan ak lan la? Bindal ma liste bi." Mu wax ma, ma bind, ma dem jëndali ko supermarché bi, indil ko ko. Maam su ma ko takkee, mën na toog ci kër gi un mois yoo xam ne du xam lu waañ bi du mel, du xam lu supermarché bi di mel, du xam dara di mel. Lu mu bëgg, su ma liggéey ba wàcc, su ma bëggee togg, ma togg jox ko mu lekk. Mais maa tey lan la may wàññi? Lu dul ay ngëneel rek la may jox ci kanam suñu borom. Nan laa doon toppatoo sama jabar, ngëneel rek laa ci am, ngëneel rek da ay tiyaaba. Suñu mentalité bi ñun xale yu góor ñi dañ ko war a génnee. Ñun Sénégal, suñu mentalité bi ñu am, ay jigéen mooy fóot, mooy paase, mooy togg. Yow jëkkëram sooy wax ak moom dafa war a sëgg mel ni genre jaam. Loolu ba kañ? Ñu ngi si 21e siècle. Ñun ñi may laaj donc te sérieux, yéen fa ngeen toll, toog leen di xaar. Comme te yéen fa ngeen toll, yéen toog leen di xaar. Ba su ma takkee Maam Ndiaye, incha Allahu rabbi, ba sëyal ko, si ngeen di comprendre ndax man damaa sérieux wala sérieux ma. Sénégal yéen si ay caaxaan ngeen di nekk, man nekk ma si caaxaan. Maam nag ñi nii, man takkaguma, waaye kuy jéem a xeex ak man moom dem pour forcer pour takk maam, maam a ngi noonu. Bu la maam ne wii, demal. Waaye man moom, bés bu ma ñëwee Sénégal moom, du ma génn Sénégal takkuma te takkuma Maam Ndiaye. Waaw, te balaa maa am jàmm, su ma dellu siwaatee États-Unis, du ma tëdd si lalaw nelaw ba yandoor te maam ñëwut ak i doomam fii États-Unis, fekk ma fii. Mu doon international nag, maam international bi ñu koy woowee, balaa moo mot sëkk foog mu ñëw fii. Waaw, yor passeport bi di dem fu ko neex si àdduna bi, di jënd ji bagage fu ko neex. Vacance bu jotee mu ànd ak ay doomam dem Dubaï, Maroc, fu ko neex. Man soldat laa, neex naa sëyal. Damay dem si àll bi des fois ay 6 semaines, 2 mois. Maam rek mooy indi si gàlle bi, moom ak xale yi ak sama yaay kese.
Samay raq yi ñoo ngi si armée bi, ku si nekk am na sa appartement, si kanam tuuti ku si nekk jënd sa bopp kër. Waaw, ku nekk gérer sa famille. Man sama famille, man doomi maam ak sama yaay. That's it. Too easy. It's not hard. I'm gonna make it easy. Mais xale yu góor ñi moom seen mentalité boobu génne leen ay jabar muy sëy affaire yu noonu. Maam su ma ko takkee ba yeboo ne ñëpp wax ne soldat la, man dëgëruma quoi, damaa faible, maa tey loolu seen yoon nekku si yéen, man maa koy sëyal. Waaw, bu yeboo sax naa taxaw sax muy def vidéo di ma yuuxu sax, ñëpp naan maama ngi yuuxu Mouhamed, maama ngi yuuxu Mouhamed, mooy bëggal sama xol na yuuxu. Seydina Omar, Seydina Omar, xam ngeen saxaaba boobu noonu Omar, xam ñëpp xam ne góoroo góor Omar a mën. Benn saxaaba dafa dem seeti ko si këram. Bi mu duggee noonu gis jabar ji di ko yuuxu. Seydina Omar de, Seydina Omar laa leen waxal nii, déglu leen bu baax. Seydina Omar bi lislaam di nëbbatu, fekk moom mu dugg si lislaam, moo ne yonent bi génnal, salaatu alayhi wa salaam, moo ne ko génnal, li ngay woote nii bu fekkee dëgg la si yow bul nëbbatu, génnal. Mu génnee yonent bi ak ñi mu àndaloon. Biñ gisee Seydina Omar dugg si lislaam, waa Màkka jour boobu lañ may jàmm yonent bi alayhi wa salaam. Seydina Omar nekk si biir këram moom ak jabar ji, am benn mbokk saxaabam bu ñëw di ko seet si. Saxaab bi mu ñëwee gis Seydina Omar jabar ji di ko yuuxu, di ko yuuxu, di ko yuuxu. Seydina Omar ni tekk ne ko baal ma, jël li jabar di doon yuuxu noonu toog. Saxaaba bi ne ko nii laay Seydina Omar, li ñuy wax ne dangaa tàng, dangaa am fit, yow nekkati sa kër sa jabar moo la yuuxu. Seydina Omar ne ko noppil, kii moo may dundaloo bànneex sama soxna si, kii mooy ëmb 9 weer, 9 mois, bu guddee may nelaw du nelaw. Mu ne jigéen bii di ma yuuxu mooy jafte te man du ma jafte. Mu ne jigéen bii di ma yuuxu mooy ëmb ba mu diis toog ci kaw taabul bi, mu may jural doom, dee taxaw dund taxaw, mun na see dee mun na see dund. Mu ne jigéen bii may jural doom nii di ma yuuxu nii, moom moo koy ëmb, moo si daj coono yépp. Ah, bu jouru tudd bi jotee ma jël tur bi tuddee ko ku ma neex. Mu ne kon ku jigéen kii lu ma def bëgg naa, lu ma def rek bëgg naa. Gis ngeen Seydina Omar, li ma leen wax nii dama leen laaj ko boroom xam-xam yi, ngeen xool ndax damay créer wala créer wu ma. Kon ngeen war a xam ne Yàlla fi mu teg jigéen fu kawe la. Jigéen moom ku ko respecté rek, boo bëggee raw say mor rek, góor, jigéen bi la Yàlla boole, boo bëggee raw say morom rek, jigéen bi la Yàlla boole, góor laa de, boo bëggee raw say morom, jigéen bi la Yàlla boole, respecté ko, fonk ko, muñal ko ay défaut. Waaw, boo bëggee raw say morom, boo bëggee raw say morom, muñal ko ay défaut. Respect bi nga jox sa yaay rek, multiplier ko par deux, jox ko jabar bi nga sa jabar bi nga takk. Boo bëggee raw say morom. Waaw, jigéen moom ñaar la: bi lay jaamoo Yàlla ak bi ngay jaamoo Yàlla. Bi ngay jaamoo Yàlla mooy jigéen bi nga nekkal te mu naqari dara lool, bëri problème, nga téye ko te Yàlla rek tax. Yow ku góor ki nga sëy sëy bi. Jigéen bi jaamoo Yàlla si yow mooy maanaam yow ku góor ki dëng nga dëng bu dëng, façon dëng bu ne mel ne garabu yow, mun doxaan bëgg jigéen, sa jabar xam lépp toog ci sëy bi, kooku day jaamu Yàlla si yow. Waaw, Yàlla kum la boole rek dafa fekk ne am na ku si nekk si yéen ñaar rek ku war a mottali, ku war a mën a mottali sa morom. Waaw, ku war a mën a mottali sa morom quoi. Àdduna lépp mottalante la, kenn motul. Waaw, kenn motul. Waaw, kenn motul. Mais léegi moom dinaa commencé di def live sama compte Instagram quoi. Yeah, sama compte Instagram. Après damay ñëw dindi photo Mame Ndiaye bi, def photo bu bees bi. Sama compte Instagram moo ngi nii, Ahmadou Mohamed tiret dash 95 moo nekk nii, moo nekk nii si kaw nii, Mohamed tiret dash 95 bi. Gisoo bi mooy sama compte Instagram. Photo Mame Ndiaye yu bees yi moom laay ñëw publier, dugal ko.
Daw ma si saala yaa coppati, aw ma lu may nëbbatu. Dama xale jigéen ñëpp bàyyi, topp ma kenn, maam rek laay topp. Waaw, nobbu ma kenn, maam rek laa nopp. Waaw, ma ñëpp bàyyee ma des ak maam, bëgg naa. Waaw, faalewu ma kenn, maam rek laa faale. Wax jaa ngi noonu. Ok, kon gars yi, bu leen fàtte dem abonné sama compte Instagram. Peace and love. Seen kër ngi waaj jot. Tey moom live na, live bu gudd, live bu guddee nii mosuma ko def. Waaw, live bu guddee nii moom, shit, mais maama ko jar quoi. Tey sama xol bi nii, su ma tëddee sama xol bi tey, lu gën a neex li aw ma ko sama àdduna. Tey laa njëkk a wax ak maam. Xaw ma nag laay si Ablaye si, xaw ma nag fekkee nga live bi wala fekkee woo ko, mais sànq xam na man ak maam ñoo ngi doon wax ko at sama yaay. Mais live bu neexee noonu, Ablaye si, man mosuma ko am. Bi ma gisee maam tey mu wax ma wax, sama xol bi mbégte bi si génn ak li mbégte bi doon feeñ sama kanam,